May am mbégte nag teewaat fii tey ci Njaareem, ànd ko ak mbokku Njaareem ci julli gi nga xam ne nii moom la ñuy def si. May wax rek, gannaaw bu ma siyaaree ñëpp, baalu àq ñëpp, comme ni ma ko waxee, baal ñëpp àq. Maa ngi ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi, réewum Sénégal, jàmm ju yaatu, ndax ni ko su ku baax ki doon waxee, lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Kon boog maa ngi profité ci seen antenne bi ci bés bi di woo bépp sénégalais, mais rawatina ñun ñi ñu tuddee ay acteurs politiques de tous bords, opposition comme pouvoir comme société civile, ñuy dox di wax di def jàmm, ndaxte jàmm rek moo ñu jig. Sénégal nag toll ci li ñuy tuddee croisée des chemins, ndax ay la yéwén 10 at yi Sénégal def na ay jéego yu am solo ci wàllu développement, ci wàllu économie, ci wàllu social ak ci wàllu fànn yu bëri, te président Macky Sall liggéey ko à travers son programme PSE, plan Sénégal émergent. Ñu jëm nag ci at moo xam ni Sénégal dina am pétrole ak gaz. Tubaab yi dañuy wax ne malédiction la, maanaam fu mu am rek jàmm du fa am. Waaye man gëm naa ne suñu réew dina am pétrole, am gaz, waaye dina am jàmm incha allah, ndax barke mag ñu baax ñi fi nekk ak mag ñu baax ñi fi tëdd. Waaye liggéey bi nga xam ne aussi gouvernement Sénégal à travers le président Macky Sall mi ngi koy liggéey ci ormal, ci aar suñu ressources yooyu nga xam ni dina mën a accélérer suñu développement vers suñu marche vers l'émergence. Kon boog ren nekk une année préélectorale aussi, te xam nañ ne bu ñu jëmee ci élection tension dina am, nit ñi xol yi dinañ jóg, waaye lépp rek nañ ko def ci dal, parce que gëm naa ne ni ko suñ borom waxee, moom ci boppam moo joxe nguur, kum ko jox ñu nangul ko. Kon boog maa ngi ñaan Yàlla daal ñun ñëpp ñu delloo ci xel yi, rawatina ñun acteurs politiques yi, ñun acteurs société civile, muy opposition comme pouvoir, que ñu xam ne Sénégal ñun ñoo ko bokk, benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñun ñëpp nañu dox, wax, dox ci jàmm pour que fii ñu jëm suñu borom may ñu ñu exploiter suñu gaz ak suñu pétrole, mu yokk suñu développement ci ni mu gën a rafete. Kon boog maa ngi siyaare ñëpp, di sant ñëpp, di wax déwénati, bu déwénee ñu teewee ko, kenn bañ a manqué, Yàlla yokk ñu ñun ñëpp ñu yëg ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.